10h45 ñu ngi koy amalee nag fa nga xam ne moo di cour d'appel bu Ziguinchor, ndaxte salle d'audience bu tribunal bu grande instance bu Ziguinchor dafa ndaw ngir mën a dalal mbooloo bu takku bi nga xam ne nag moo ngi jamono ji ci procès ba. Ci fàttali nag, mën nañ ne jamono ji 11 accusé nag la ñu woo tey ci suba. Ci 16 yooyee, 15 ñoo wuyu si. Ki nga xam ne nag moo di César Atoute Badiate moom gisuñu ko, moom moo wuyu siwul tey ci li nga xam nag moo di procès bi. Chef d'inculpation yi nag 14 la, maanaam li ñu leen di toppee. 17 nit nag ñoo constitué wu li nga xam nag moo di partie civile, 37, 37 témoins, ñoom ñëpp woo nañ leen ci kanam baar bi ci ndorteel li nga xam nag moo di procès bi. Li nga xam nag mën nañ ko wax Fama mooy bi procès bi dooree, ki nga xam nag moo di président bu chambre criminelle bi dafa lire ab bataaxal nee ne kii di maître Ciré Clédor Ly nga xam ne ñu ci bëri, ñu ci gën a bëri moom mooy seen i avocat, dafa ne dafa am ab dëcc, mu ngi doon ñaan nag ñu toxal li nga xam nag moo di procès bi. Président ba nag jot na laaj xalaatu ki nga xam nag moo di ministère public, moo ne moom nee ne àndu ci, ndaxte am na ay moyens yu bëri nga xam nag jot nañ ko mobiliser, kenn mënul dàkkal li nga xam nag moo di procès bi. Waa avocat yi partie civile fekk ci ko ci li nga xam nag moo di argument boobee, donte sax ni waa avocat de la défense newoon nañu fexe ngir mën a jëmmal li nga xam nag maître Ciré Clédor Ly nam na ko, waaye loolu mujjul antu, ndaxte donte sax ni accusé yi ñoom it yëkkati nañu ay kaddu ne bëgg nañu ki nga xam ne moo di seen avocat mu fekkee procès bi, waaye tribunal bi nag bu ñu demee toog génnaat dañu ne procès bi mënuñ koo dàkkal, dañ koy wéyal. Jamono ji nag procès baa ngi wéy. Fama, li nga xam ne mën nañ ko ci jàpp mooy kii di César Atoute Badiate dëggal nañ ne am na ab mandat d'arrêt bi nga xam ne nag jox nañ ko, sànni nañ ko ngir mën koo wër ci 13 mars 2019. Lecture des faits yi nag jamono ji ma ngay am, waaye li ci gën a doy waar mooy li nga xam ne ñu ngi ko ci dégg mooy ñu ngi jéem a gis courriel yi nga xam ne nag René Capain Bassène daf ko doon envoyé ay responsable yi nga xam ne ñooy bokk ci MFDC, mu ngi mel ni kii di César Atoute Badiate ak Ousmane Tamba nga xam ne mooy chef aile extérieur bu Mouvement des forces démocratiques bu Casamance, di ci wax mbébét bi nga xam ne am na ko ngir xeex ñi nga xam ne ñu ngay fas yéene gor àll bi fii ca Casamance. Loolu la ñu mën a jàpp Fama, jamono ji ñu ngay wéy di déglu li nga xam ne rek mooy lecture des faits yi ba léegi daanaka mat na une heure de temps, waaye ba léegi jeexagul.
Jërëjëf Lamine Ba, ndawal RFM ca Ziguinchor. Dañuy des foofu lay ak opération yi nga xamante ni l'armée bi mi ngi koy amal foofee ca Casamance. Foofee nag ñu gis ay braquage yu am, ay borom woto yoo xamante ni dañuy wàcce seen i woto, nangu seen alal ak yépp. Ba tax nag transporteurs yi di ñaax nguur gi ñu sàmm seen kaaraange, sàmm seen alal. Mouhamed Ali Mouba.
Gora Khouma jaaxle lool gannaaw bi ko ay camarades transporteur waxee ni dañ leen braqué, daanaka dañoo jël lépp loo xamante ni fekk nañ ko ci ñoom bi ñuy voyager dem Casamance. Moom mi secrétaire général Union des transporteurs routiers du Sénégal jàpp ni foog nguur gi jàppal leen ci wàllu sécurisation yoon bi ñuy jaar.
Nit ñi dañuy war a dox seen soxla, ñun dañuy war di def transport lourd comme transport de passager, mais bu amee ay yëngu-yëngu, buñ ko nëbbee, buñ ko ak dëbbu dëbbu yëpp, am nañu tiitaange, am nañu jaaxle, parce que waru fa am.
Braquage yi nag boo xoolee du lii mooy guléet, ndaxte dans les années 90 bëri woon na lool ci Casamance, moo taxoon armée daf ci jëloon matuwaayam. Looloo tax kii di Gora Khouma jàpp ni nguur gi dafa war a delloosi check point yooyu le.
Maanaam def ay barrage de contrôle ci tali yëpp ba yàgg xel dal, muy barrage yëpp dañ, mais buñ gisaatee nag yu mel noonu ñëwaat na, maanaam xel yi jaxasoo na. Li gën a wér te wóor mooy dañoo war a indiwaat barrage check point yooyu pour que ñu mën a sécuriser population bi. Ne yoonu Sénégal bi ñor na baa ñu ne Tadaaf, dafay mel ni ñun dañoo yore cartographie fi war a am problème ak fu am problème. Kon comme ñun xamuñ ci dara te jëyee war naa mën a am fu nekk, moo tax daal li gën a wér te wóor mooy comme ñun géré wuñu déplacement soldats yi, géré wuñu déplacement ñeneen ñi, kon dañuy wax rek ne dañuy sécuriser tali yëpp.
Nu mantamel armée nee na ci wàllu woowule ñoom yëg nañ ko te ñu ngi def lu war ci wàllu woowule, te bu ko jaree dañuy delsi check point yooyu le.
Jërëjëf Alimu. Lu ëpp 20 oto ñu gën leen a xam ci Allo Dakar la gendarmerie xëy tey ci péage bi fu tolloo ak Kirène. Chauffeur yi nag di ko ñaawlu ni autorité ci seen bopp ñoo lànk bañ leen a jox ay licence. Sidi Seck, chauffeur Allo Dakar, ci micro Abdourahmane Diallo.
Naqar ak tiis la ñuy yeewoo, ça fait de cela un mois, parce que ñu bëri taxawoon nañ, liggéeyatuñu parce que dañ doon ragal ñu jàpp seen ay oto. Mais boo waree dundal yaay, dundal papa, dundal njaboot, ci oto bi nga ko yaakaar. Presque suñu 300 véhicules immobilisé nañ ko fii ci LGI Mbao. Tey ñu xëyaat lundi di dem yóbbu client yi Mbour, ñu jàppaat suñu ay oto, plus de 20 voitures mi ngi nii actuellement à Mbour ci péage Kirène bi ñu jàpp. Ñun nag état la ñuy waxal, état utaluñu liggéey, ñun ñoo utal suñu bopp liggéey. Li tax ñu jàpp ñu dañ ni defu licence la.
Transport irrégulier, ñun bañuy état utul ñu licence, nañu état utul licence, ñu liggéey suñu liggéey normalement. Mais mënuñu jàpp, duñ ñu wax dara, téye suñu ay oto pendant un mois, oto yoo xamante ne ay famille la yor, ay kër la yor, ay nit yu feebar lay faj. Plus de 3000 jeunes wala 5000 jeunes nekk ci benn affaire di liggéey, ñu ne leen du ngeen liggéey. Lii metti na, metti na vraiment. Ñun nag ñu ngi lancé appel état na jóg le plus rapide possible, le plus rapide possible, saafara jàngoro bi nga xamante ni mi ngi dal suñu kaw te ñuy ay ndaw.
Ci wàllu dem beeg dikk ba léegi ca Kaolack, foofee transporteur routier yi ñooy yëglu nee ñu daañu amal ab grève bu yàggul dara. Lu ko waral mooy di ba ñu njëkkee amal grève, nguur gi dafa jëloon ay engagement yoo xamante ni ba tey jëfee wuñu ko. Ñu fekk ca Kaolack Pambay Diaw.
Bu ñu waxantee dëgg, état bi nax nañu. Fexe nañu ba ñu lever mot d'ordre ba li ñu waxante woon ak ñoom defuñu ci dara.
Loolu mooy gis-gisu transporteur routier yi nekk ci Sénégal ci engagement yi nga xamante ni moom la nguur gi jëlan biñ fi amalee seen grève bi. Buñ sukkandikoo ci Alassane Ndoye mi nekk président des routiers du Sénégal, transporteurs yi nag ñoom dàqu ñoo amalaat beneen grève ngir rek gouvernement bi daal di respecté engagement yi nga xamante ni jëlal na ko.
Jógee ci grève bi ak léegi amul benn semaine boo xamante ni dajewuñu pour di fexe naka la ñuy def ba defaat li ñu defoon, te bu ñu ko defee dootu ñoom dootuñ ñu def lañ ñu defoon. Waaye nit dëgg-dëgg boo ko naxee benn yoon, waroo ko mën a nax ñaari yoon. Mooy tax jàpp naa ne bu ñu si delluwaatee, ñoom naxoon nañ ñu, waaye bi yoon moom bu soobee Yàlla du ñu nax.
Ñu daal di koy teg ci bopp regroupement des transporteurs. Dame Lo di xamle ne revendication yi nga xamante ni moo tax ñoom ñu doon grève yépp, boo ñëwee da nga koy fekk fii ci Kaolack, rawatina li ñuy wooye transport irrégulier.
État bi gën ñu cee jàppale, ñu am ay oto yu bees. War gaynde yi nga xam ne bëgg nañoo nangu transport bi mu jógee fi. Fi mu ne transport bi doxatut ndax war gaynde yu bëri am na autorité yoo xam ne sax xam ne ñu ngi am ay war gaynde. Kon ñu ngi ñaan état Sénégal mu jóg ci war gaynde yi ñu jógee ci dëkk.
Transporteur yi nekk ci Sénégal nag di xamal nguur gi mu daal di respecté engagement yi nga xamante ni moom la jëlan. Lu ko mooy rek bu na grévaté dina metti lool ci askan wi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Tey la am 31 at ginnaaw guerre du Golfe ba ay Sénégalais ñàkk ci seen bakkan ci crash d'avion bu amoon foofee ci Arabie Saoudite. ONG Jamra tey ci suba doon amal ab ñaan jagleel ko soldat yooyu le. Ci seen lim nag ëpp na 90 ak lu ko topp yoo xamante ni daan woon nañu foofule. Ci noone nag tey jii sax ñi nga xamante ni kenn ci ñoom di Ibrahima Makalou Cissé, soldat la woon moom nag, dellu si nag Ana Rocha ci ni mbir ma demee woon ak lañ doon xaar ci nguur gi te mujj koo jëfee. Ñu déglu leen.
Bi guerre bi ti tàmbalee, Ibrahima Makalou Cissé 20 at dong la amoon. Élève caporal la woon. 21 ci weeru mars atum 1991, fekk nag troupe sénégalaise yi ñu ngi doon waaj a ñibbisi, ci la benn avion militaire bu Arabie Saoudite daal di daanu. Lu ëpp 90 ci ay soldats yu Sénégal faatu ci. Moom Ibrahima Cissé bokk ci ñett yi ci mucc. Toog na benn weer ci coma bi.
Le 21 février la ñu Saddam yónnee missile bi njëkk dal suñu kaw, ñu am ci juróom-ñett yu gaañu gaañu yu mais demaat ba le 21 mars, fekk guerre bi jeex na, saoudien yi jox ñu permission ñu dem umra ji ba avant dernier avion bi nga xam ne bi bu demoon ñëw rek ñu préparé ñibbi si. Et malheureusement ñu dem umra ji, accident bi daal di am.
1992 ci lu ñuy soog a ñibbisi Sénégal, waaye nag mbégteel dëgg la ci am.
Samay docteur rek ñëpp dañu ma doon wax ne ma yow boo ñibbee Sénégal millionnaire ngay doon. Ñu waroon ma jox kër, ma waroon nekk climatisé. Fi mu ne ci location laa ne, aw ma dara, maa ngi nii. À part li nga xam ni état Sénégal moom loolu warloo na ko ak képp ku gaañu, muy pension bi invalidité la, faj bi aussi foofu amul problème ci faju bi côté boobu. Mais lépp lu jëm ci li nga xam ne Arabie Saoudite ak Koweït jox nañu ko, gisuñu ci dara lu mooy 1 million de francs CFA.
Laajo mooy ana millions yi nga xamante ne moom la Arabie Saoudite, Koweït wala sax Nations Unies génnee pour ñoom ñi nga xamante ne ñoo newoon ca guerre du Golfe boobee.
Ñun leer nañu ni ñun li ñu amoon ëpp na cent et quelques millions, sans compter li Koweït joxe, sans compter Nations Unies aussi lu mu joxe, 150 millions de dollars boo xam ne loolu état Sénégal jox nañ leen ko. Ñun ñoo ngi nii toog di taxawaalu ak suñu njaboot.
Bu muy dem ca guerre ba, amoon na benn soxna ak ñaari tuutànk, waaye ci diggante bi moom Ibrahima Cissé dafa mujjee amaat beneen soxna, te nee na moom moo koy jàppale ngir mu génn ci.
Jërëjëf Ana Rocha. Jomaron, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Yaa nga ca Diamniadio, ñuy amal juróom-ñeenteelu édition Forum mondial de l'eau.
Li ñu mën a jàpp mooy ñeenti réew ñoo fi teew. Bokk na ci réew mu Congo, bokk na ci réew Éthiopie, Bokk na ci aussi réewu Guinée-Bissau ak ki nga xamante mooy président bu Mauritanie, muy ñeenti président yoo xam ne ñoom ñoo ñëw wuyu si ki nga xamante mooy njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall. Ku nekk nag jël na kaddu, waaye liñ ci mën a fësal rek mooy ki nga xamante mooy njiitu réewu Sénégal Macky Sall, bu mu jëlee kaddu moom gis na ne am nay jafe-jafe yoo xam ne mu ngi rusé ci mbirum xëccoog ndox. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu jaaxal na ko, moo tax mu ne waa G20 war nañ ci nag mbir mi soxal leen bu baax a baax. Su ko defee ci seen waxtaan ñu dugal ci li nga xamante moom mooy jafe-jafe yooyu ngir ñu mën a wàññi rek coow li faral di rusé ci biiru ndox. Kaddu yi nga xamante ne kii di njiitu Conseil mondial de l'eau di Loïc Fauchon moom wax na ko, nee na kenn amul ndox, ndox kenn moomu ko, donc kon ñëpp ñu ko war a bokk. Kon ni ñu koy doxalee kon dañ ci war a yemale ñëpp. Loolu tax sax ci discours am wax na ne dañu war a def de telle sorte que li ñuy wax fonds bleu, maanaam fonds boo xam ne dañ ko jagle rek mbirum ndox te ñu def ci investissement bu bari bari, dina dimbale ay réew ngir ñu wàññi li nga xam mooy jafe-jafe yi. Ñu fàttali ne nag li nga xam ne mooy forum bi, gis nañ ne rek ginnaaw 25 at mosul am ci réewu Afrique, 25 at, ndax bu mujjee ci Maroc la woon, ren mu ngi am ca Sénégal. Loolu nag ñi nga xam ñoom ñooy jël discours nag, ku nekk dañu rafetlu, waaye nag posé nañu ay problème yoo xam ne daal bari na lool ci ni ñu doxalee ndox, te am nañu yaakaar ne buñ fi jógee xëy na du ñàkk ñu indi ci ay solution yoo xam ne dina tax coow li daal faral di am ci mbirum ndox mu daal di fi wàññeeku. Fama Dione.
Jërëjëf Jo Maron, daañu àndaat ak yow ci njeexitalu xibaar yi ci journal bi nga xamante ni moom lañ jagleel Forum mondial de l'eau. Ville bu Dakar moom tàmbali tey ji juróom-ñeenteelu édition forum moom duppee ko "L'eau à Dakar, Dakar dans les eaux". Barthélémy Dias nag ni moom àndul ak initiative yi nguur gi jël ngir indi ay saafara jafe-jafe ndox yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci capitale bile. Moom nag nee na li mu gis mooy faaw ñu créer ay station d'épuration, yokku réseau assainissement bi. Barthélémy Dias ci micro Aminata Ba.
Le Forum mondial de l'eau est un forum des territoires. Am na ñu fi yëkkati ay kàddu nekk c'est un forum des États. La candidature de Dakar a été portée par la ville de Dakar et non par l'État du Sénégal. On ne peut pas accepter d'être invité à notre propre anniversaire. C'est pas possible. Ñu ne tamit dañuy wax ci waxu défi pour la prévention des inondations. Nee naa inondation yi moom, loolu moom dañuy dut baaraam kii di État du Sénégal. Parce que État norul am sañ-sañ di bàyyi ay techniciens di def ay lotissement, di joxe ay permis de construire ci ay bërëb yu amul benn assainissement, parce que lii di assainissement, c'est la responsabilité de l'État. Kon nag solution bi du plan Orsec bu État bi di proposer. Ñun jël nañu engagement ci forum bi, jokkoo ak partenaires yi, jokkoo ak ville ñu ngeen xam ne nii ay ville sœur lañu, ay ville jumelée lañu, jokkoo tamit ak ONG yi di yëngatu ci ndox bi ak ci sécurité de l'eau bi, mën a wut ak ñoom ay financement, wut ak ñoom ay solution pour mën a jàppale suñu mbokk yi dëkk biir département de Dakar ak biir région de Dakar, pour que fépp fu ndox amut, ñooñu dañu fas yéene jël seen ay problèmes, mën ko exposer aux différents partenaires pour mën a trouver des solutions et des financements.
Barthélémy Dias. Beneen forum mooy Forum alternatif mondial de l'eau. Ñi nga xamante ne ñoo ko yamal di sàkku ci nguur gi ñu tàmbaliwaat service public yi nga xamante ni ku ne dina mën a jot ci ndox mu set te sell. Mamadou Mignane Diouf ni mi ngi ñaawlu délégation par contrat, affermage bi nga xamante ni mooy tax ba ñi jaay ndox mi. Mu nekkoon ganu RFM Matin.
Gis nañ ne daanaka 15 ans ngi nii, 30 ans pour certains, suñu état yi ñoo ngi délégué gestion ndox, di ko dénk, di ko dénkaane. Dénkaane nag li nga xamante ni moom la sa njaboot, sa askan, sa famille gën a soxla dëgg-dëgg. Loolu wóorul. Ci dénkaane boobu gis nañ ne itam de plus en plus ñu ngi koy gën di dénkaane, plus itam muy gën di intérêt ñi nga xamante moom lañ ko dénk, ndax dañ ciy am bénéfice. Buñ ci amul woon bénéfice, du ñu mën a yore seeni personnel. Donc dénkaane boobu nag lañ ne ñun pour mu dakk ak tendance bi nga xamante ne donc ñoo ngi gën di gis ndox muy gën di devenir maanaam loo xamante dafay jaay ci marché bi, il faut que état jëlaat li nga xamante ni mooy ndox, ndax ndox mi doonul loo xamante ni dañ ko war a méngal ak téléphone wala yére boo sol wala beneen produit boo xamante oto wala lu ni mel. Ndox bu amul, dund du am. Donc pour ñu arrêter loolu, nañ fexe suñu état yi am volonté gérer seen bopp ndox mi. Nañ fexe itam ba dénkaane bi dak arrêté, ñu fexe bi delloo siwaat ndox ci li nga xamante ni moom la ñuy wooyee service public de l'État, maanaam li nga xamante ne mooy wareefu état, mooy wareefu nguur ci askanam, jëm ci wér-gu-yaram par exemple, jëm ci ndox, jëm ci njàng ak sécurité. Loolu état bu buggee bëggoonte par exemple dénkaane sécurité sunu état ak benn groupe.
Xam nga ne loolu kenn du ci d'accord. Mais de la même façon aussi, état bi warul dénkaane li nga xamante ni moom la ñëpp soxla, moo ŋànk dund, mooy def dund, mu koy dénkaane doomu beneen société. Bu boobaa doomu aadama yi noo tranquille. Donc ñaari mbir yooyu daal laa gis ne benn bi volonté politique, capacité yi ñu gérer suñu bopp suñu ndox, mais beneen bi itam ñu arrêté systématiquement, maanaam delloowaat gestion ndox mi ci loxol état, def ko service public.
Ministère éducation nationale tàmbali tey ji ab audit personnel enseignant bi. Opération bi nag ñu nar ko amal ci ñaari phase ba 23 avril gii di ñëw. Li ko tax a jóg nag mooy fexe ba base de données ministère bi, jàngalekat yi ñu mën koo xam. Bu ñu déglu kàdduy Souaïbou Badiane, mooy directeur des ressources humaines ci ministère boobule, nee na nag nombre d'enseignants yi ëpp na 100 000 fi ñu toll nii. Ñu déglu ko ak El Hadj Ndiogou Diène.
Ñun dañu bëgg sur le terrain xool ñaata enseignant la ñu am sur le terrain. Loolu li ko waral, nit bu ko waxee nit mun na jaaxal nit te nga ni parce que ñun war nañu am ay base. C'est vrai que am nañu ay base yoo xamante ni moo ñuy wan ñaata enseignant la ñu nekk, waaye dañu nekk ministère boo xam ne dafa particulier. Dafay am lu ñuy wax ñun ay sorties temporaires, ay génn yoo xamante ni nit dina génn ñëwaat. Am na yoo xamante génn boo xam définitif la, nit dina génn duñ ko ñëwaat. Maintenant may wax exemple rek, bu benn enseignant génnee àdduna, su fekkente ni renseigné wuñu ko ci base yi, dañ koy considérer comme mi ngi fi ba tey. Bu dee benn enseignant dañ ko détaché, détachement moom mooy mu jóge suñu ministère dem ci ministère beneen, bu boobaa normalement dafa war a génn suñu base. Am na ci ñoo xam ne dañuy réussir concours. Bu ñu réussir concours, normalement dañu war a am li ñuy wax mise en position de stage. Mais am na ci xale yoo xamante ne bu ñu réussir concours rek, dañuy dem directement dem defi seen stage, ñu jàpp ñi ngi ci base bi te nekkuñu ci base bi. Am na ñoo xamante ne xëy na dañoo voyagé ci tàggoowuñu, bu fekkente ni signalé wuñu ko, dañuy nekk ci base bi. Donc loolu yëpp la ñu bëgg a xool, nga xamante ne bu ko càmbaree dinañ xam ci dëgg-dëgg lan moo fi nekk ci enseignant, pour que ñun suñu base yi ñu mën ko gérer. Yàlla def na am nañu ay application yooyu bees yoo xamante ni bu ñu jógee ci audit bi, recensement bii ñuy def, amatul benn enseignant bu ñuy rëcc ci lenn. Foo nekk dinañ ko xam, foo dem dinañ ko xam. Dina tax ñu xam ñun ñaata jàngalekat la ñu am.
Recensement boobu di saa di génn fi mu toll nii, waxtu wi tembe, ñaata jàngalekat ngeen am?
Waaw, à peu près 100 000 enseignants la ñu am fi mu nekk nii. Mais c'est pourquoi je dis environ. Li tax ma naan à peu près moom mooy li ma la wax nii. Ñun base bi ñu yor, buñ ko xoolee, nga xool base bi ministère des finances yor ci effectif, mën na am ñu am yu ñu nuroowul. Li tax lu ñu nuroowul nag mooy li ma la wax, mooy dina am enseignant boo xamante ni dem na détachement. Bu demee détachement, waratul nekk ci payooru éducation, dafa nekk ci payooru ministère bi mu nekk, parce que mënuñu liggéey te xamuñu exactement ñaata enseignant la ñu yor.
Jërëjëf. Kon ñu àddu ci leneen ci wàllum politique, li nga xamante ni moo di bindu ci liste électorale yi. Ay sénégalais yu bëri nag xam nañ ni semaine bi la ñuy war a jeexal mbir yi, ba tax na ñoom ñëpp xëyandoo wuti ci centre ya ngir mën a bindu. Reportage Ama Sayid Sène.
Ñu ngi fii ci Médina, centre révision électorale ci wetu stade Iba Mar Diop. Nit yi ñoo ngi fi fees, waaye suñ sukkandikoo ci représentant bu maire Bamba Fall, Ibrahima Ndiaye, nee na loolu tey la tàmbali. Fan yi la weesu néew na lool ñi doon ñëw di inscrire mbaa di jël seen carte.
Ay ñetti nit ñooy ñëw, ñaari nit toute la journée. Su ko defee ñu def benn évaluation, wane ne temps la ñu am si journée bi. Léegi su ko defee affaire boobu, bon, li si des na ñeneen la quoi. Mais ni mu meloon si local yi mënu ko. Xam nga local nawetaan la, affaire quartier la. Mais lii fi mu nekk nii, nit ñi dañ koy négliger parce que am na ay carte d'identité yu fi nekk, kenn récupéré ko, ñëw ñu pour jëf. Te itam ñun tamit ñu ngi appliqué ñun suñu kii quoi, communication bi moo jàllul bu baax quoi si yenn kii quoi. Et puis nit ñi tam fonk ñu kii daal affaire boobu.
Assane Sam dafa réeraloon kartam, waaye ñàkk xam ni dimanche la ñuy dàkkal lépp lu aju ci wàllum inscription ki ñoom seen moo tax muy door a ñëw tey.
Dama réer li quoi, dama ñëw di def lu duplicata. Ah, jot bi moo xaw a tar, amoon jot.
Mairie Dakar Plateau, ab rang lañ fi nemmeeku, nit ñi toog fii, ñi toog fa ca des. Soxna Ramatulaay Sadio moom mosta voté.
Dañ ma juste wax ma dem topp rang bi parce que comme vu que Plateau laa dëkk, soxlawu ma may am certificat de domicile wala résidence yooyu noonu. Sama carte d'identité rek lay déposé. Bu ñu dëkku Plateau, ñu dëkku Plateau dañuy soxla kii certificat de résidence.
Élection législative yi ñoo ngi koy séentu nege ni weeru juillet 2022. Ñu ngi toll ci dernière semaine bi nga xamante ne lépp lu aju ci wàllum inscrire rook ci lañ ne. Li ñu séentu ci centre yi ñu jot a wër, ñu ci bëri dañoo xaar ba dernière semaine gi door a profito. Am na carte yoo xamante ne ba tey jii seeni boroom jël seegun leen.
RFM bitim réew.
Xibaari bitim réew, Georges Déthié Diop, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu dem ci Burkina Faso, armée ba dafa amaat ab attaque bu dal seen kaw.
Ñu ne 13 soldat ñoo ca ñàkk seeni bakkan, juróom-ñett jële ci ay gaañu gaañu ci ab cong wa nga xamante ne mu ngi amee ci est dëkk ba. Ñoom nag dañoo daanu ci ab embuscade jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon amal ab opération axe bi di Pama Fada Ngourma. Cong nag mu ngi am jamono ji nga xamante ne ñi di waa l'armée ba dañ doon jéem a xal yoon wa nga xamante ne ay nit ñu yoroon ay ngañaay ñoo ko bloqué woon ay bés a ngi di.
Ñu dem ca Mali, daanaka transition ba jeex na waaye déggoo amul seen digg ak CEDEAO.
Médiateur bu CEDEAO di njiital réew Nigéria ba woon di Goodluck Jonathan, moom jóge na Bamako démb, defoon fa wisitub 2 fan, waaye mujjuta am lem mu doon sakku ca junte ba, maanaam mu xam ban bés la ñuy jàpp élection ya foofu noone ngir civil yi delluwaat ci boppuk nguur ga. Junte ba nag ñoom ci 36 weer ya nga xamante ne moom lañ njëkkoon a bëgg, demoon nañ sax ba ne nangu nañ 29 weer, mujjee ci 24, waaye waa CEDEAO li ñu bëgg moo di ab transition bi nga xamante ne 12 weer jëm ba 16 weer lay doon. Ca dem République démocratique du Congo moom, 14 nit ñoo ñàkk seeni wala boog 14 ñi dep ñi ay déplacé wu bokk ci juróom-ñaari gone, ñoom la ñu faat samedi ci ab camp réfugié ca Ituri, nekk ca nord est dëkk ba. Bilan bi nag ña ko joxe ñoo di waa Croix Rouge, waaye ab kilifa jiite regroupement chef de village foofu ca diwaan ga ne cong googe ñi ko def ñoo di milicien yi di waa Codeco, di Coopérative pour le développement du Congo. Jëm ca Tunisie, gën kaa tuuti 95 nit ñoo jële ay gaañu gaañ tey ci suba ci ab accident ñaari train yi mbëkkante ca sud bu Tunis di capitale ba. Ki yor défense civile ne benn train ba dafa transporté woon ay passagers, waaye nag beneen ba yorul woon benn nit. Ñuy jëlee ci ay gaañu gaañu nag, ñu ne ay fracture la ñu am, waaye kenn daal bakkanam daal nekkul ci xottu gerte. Accident boobee nag amee ca Jebel Jelud ci banlieue bu capitale ba. La ko waral nag ba jamono ji kenn xamagu ko.
Ñu dem ca Ukraine, ca guerre ba, armée bu Russie moom bombardé na ab centre commercial bu nekk ca Kiev.
Te ñoo dem ca guerre ba rek, Ukraine bañ a dem ca guerre ba. Loolee ngi am guddik dimanche jëm altine, gën kaa tuuti juróom-ñetti nit ñoo ca ñàkk seeni bakkan. Complexe boobee daal ab frappe wa nga xamante ne waa Russie ñoo ko def moo ko yàq totalement. Ki yor kaddug ministère bu Russie jëm ci wàllu ba défense ne l'armée ba mu ngi jamono ji ci xoluk Mariupol fi nga xamante ne ñoom kilifa yu Russie proposé nañ sax waa Ukraine ñu teg nganaay ci suuf, waaye dañoo bañ. Vice premier ministre bu Ukraine ne Kiev daal du mos a bàyyi ci kanamu Russie foofu ca Mariupol. Njiital réewu Amérique nag di Joe Biden ñu koy xaarandi ajuma ca Varsovie, mu fas yéene fa dajeek njiitu réewu Pologne, waxtaan ak moom ay wa nga xamante ne moo am jamono ji ca Russie. Jeexale kook Chine, benn roplaan bu compagnie bi di China Eastern Airlines, 133 nit ñoo ca nekkoon, moo daanu dafa l'accident ca sud-ouest dëkk ba. Bi jamono ji nag xamul guñ bilan bi, waaye Boeing ba daal dafa daanu ci dëkk bi di Wuzhou ca région bu Guangxi, tax sax ba lakk am ca montagne ya, waaye yóbbu nañ foofee ay équipe yi nga xamante ne ñoo leen di jéem a wàllu.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Fama Dione.
Génération Foot ak Casa Sports ñoo nekk ci boppu classement Ligue 1.
Ñoom ñaar noo jiitu, ku ci nekk am nga 26 poñ. Dañoo tegale ñaari yoon di ami ndam, loola tax nu jiitu ca kaw. Ka topp ci ñoom mooy Guédiawaye Football Club, toog si ñetteel bi place. Waa Génération Foot dañoo dikk fi démb ci Ndakaaru gi daan Jaraaf ci Iba Mar Diop 2 bal ci 1. Casa Sports dikk ci Ndakaaru itam daan fii Dakar Sacré-Cœur 1-0. Bu noo xool mbaba daara ci Ligue 1 Sénégal bi fi ñu toll nii, Mbour Petite Côte ak Ndiambour lay doon. Football bi itam biti réew, démb ñëpp doon xool télé yi ak saytu jongante bi doxoon diggante Barcelone ak waa Real de Madrid, waaye waa Barça yi ñoo mujj fekk waa Real ci seen terrain ba noppi tëcc leen ba nu nooy nepp ni déggee. Lu waral tëcc googa ak fu Barça jaar ba def lu nu mel, Mbaye Sakh Diop, journaliste la, nekk itam ko nu dénk jokko ba ca ministère des Sports ji, indi na ci ay xibaar.
Victoire de prestige la pour la entraîneur bi nga xam ne moom mooy Xavi Hernandez, parce que Xavi dafa nekkoon Barcelone, nekk doomu Barcelone, football fa ba carrière am jeex, mu dem nekk entraîneur dans les pays du Golfe. Équipe bi nekk dans les difficultés yoo xam ne équipe bi mënul woon tegle di match ay match di gagné. Mu ñëw donc démb mu nekkoon benn classico boo xam ne yàgg na ci classico, xam na la culture blaugrana, xam na ñoom seen ay philosophie, parce que Real force moo doon da daan ñëw presse la ci kaw, doo mën a génnee bal. Démb Barcelone nag jiitu leen ci loolu. Real am ay difficultés ba nga xam ne démb Real son point fort moo doon sa fébrilité en défense, alors que loolu moo mës a nekk point fort au Real, la défense. Mais hier ñu gis ne pratiquement soo xoolee Real dañ ko xoj ba mënul génn ci ay zone am, ñu éliminé ko 4-0. Dafa lay won rek ne lii aussi victoire de prestige la pour Xavi, parce que lu tax victoire de prestige la? Parce que tout simplement soo xoolee Xavi pratiquement moom entraîneur boo xam ne la catalan la, xam ne équipe bi ba pare ñoom dañ leen rey woon 15 points de différence. Donc tey et puis Real de Madrid am cinq xaw ma six victoires consécutives, mu ñëw nag mettre fin pratiquement à cette série de victoires consécutives du Real, mu amoon juróom victoire xaw ma juróom benn, ba pare ñëwaat aussi gagné leen foo xam ni dëkkam muy 4 buts à 0. Loolu moo lay won ni donc ba pare ñu jël ay joueurs yoo xam ni recruter les joueurs yoo xam ni pratiquement Dani Alves ñu recruter ko, recruter Pierre Aubameyang, ñu amoon problème ak Ousmane Dembélé qui est revenu à de meilleurs sentiments. Équipe bi en tout cas retrouvé en tout cas sa montée en puissance. Man vraiment Barcelone ni mu jógee nii bettuma, parce que ñoom dañu am philosophie de jeu. Boo xoolee ñoom seen philosophie de jeu dañ ko axé sur le jeu vers l'offensive depuis temps wu feu Johan Cruyff, depuis Guardiola, depuis Luis Enrique. Loolu moo lay won ni ñoom seen jeu loolu la.
Nu waxtaanee ak wàllu cyclisme, dañu lay doore ndorteelub saison bi, ñu tàmbale ko ab jongante bu doxoon ca Mbour lañ ko amalee woon. Ñii di waa vélo club bu Mbour ñoo ko amaloon. Ñu jaari kon jël seeni vélo dawal njëkkante diggante Cëriñ, Ngeexoox, Sindia ba Thiès. Ba yëfi jeexee, ka jiite googee vélo club di Racine Ngom wax na naka lañ fas yéene doxal atub ren ji ak seen i liggéey yooyu ca waayu wàllum dawal vélo ya, ci micro Abdourahmane Diallo.
On vient juste de monter une nouvelle équipe fédérale et donc mën naa ne première course mi ngi nii, ñu waa vélo club de la Petite Côte organisé ko, may président bi, ñu organisé ko fii à Njëriñ. Et donc circuit bi nekkoon Njëriñ, Ngekoox, Ngekoox, Sindia, Sindia, Thiès, aller retour. C'est un circuit qui a fait 70 kilomètres, mais alhamdulilah nit ñi dem nañ ñëw ak jàmm. Discipline vélo moom am nañ ci ay jàngate yu bëree bëree bëri. Li ci njëkk a nobe mooy que nouvelle génération bi xamuñu luy vélo, parce que vélo dafa dee, ça fait plus de 30 ans au Sénégal. Donc ci to vélo bi ñu am ci ay Sadio Mané, am ci ay champion yu leer, mais appui bi moom moo des. Équipement vélo dafa cher, moo gën a cher équipe bu football. Booy bu équipé wu yéeg toog si cyclisme, ça fait plus de 300 000 CFA. Donc bëgg nañoo pousse affaire bi, mais foog ñu am appui ministère des sports, ñëw si président fédération, ñëw si président ligue yi et ñëw également si président club yi. Te su ñu amee appui boobu, xam naa vélo moom dina jëlaat marche am par rapport aux années précédentes. Nouvelle génération bi xamaat lan mooy vélo et ñu dundaat vélo. Sénégal représenté fait dignement le cyclisme du Sénégal, qui est une discipline noble.
Jeex na kon, jeex na tubarkalla. Ñu daal di jeexal ak randonnée pédestre fédération bi. Tey bu 3 waxtu tegalee 30 ci simili ci ministère des sports ja lañ leen di takkal seen i jaaj, jox leen lenge yi ngir nu doxal. Loola dina am ci teewaayu Matar Ba mi ñu dénk tàggat yaram.
Jërëjëf Malal Diagne Junior. Bala ñuy dalal Mouhamed Ali Mouba, li gën a fës ci yéenekaay yi, dañuy tàggee ki nekkoon premier ministre bu Mali, Soumeylou Boubèye Maïga. Moom nag nee ñu faatu na sànq ci clinique Pasteur nekk ca Bamako. Daañu ci dellusiwaat ni mu gën a yaatoo su ñeneen jotaay xibaar.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg mu Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay bu ci wow it boo moytul ba nga dendal dana la tooyal, ndax waxi ndox mu bari mu journal yi xëye. Yëral xët mu njëkk Soleil national, mi ngi ñuy xamal ne tey ji ci altine ji ca la ñuy tàmbali ca jam ñaajo ndaje mii di 9e forum mondial de l'eau, ndajem 5 fan mu ñuy waxtaane wàllu ndox mi ak lépp lu mu lamboo. Journal bi xëy ñu defal gëstu bu yaatu ci ndox ak i jafe-jafeem ci réew mi, am ndox gu ànd ak kaaraange gi war ngir yokkute. L'Observateur nee nañu ci kaw tem bii ci la ñuy amalee 9e forum mondial de l'eau gi. Yéenekaay bi nañu dégg nañu dem bit ci télévision nationale Serigne Mbaye Thiam, ministre eau ak assainissement, muy xamle ne lu jege 5000 participants ak 500 bindu nañu ngir teew ci forum bi, te ci ñoom 200 ci réewum Sénégal gi la ñu dëkk. L'Observateur nañu ñoo ngi séentu ci xew it ay njiiti réew ñu ci mel ne njiitu réewum Mauritanie, njiitu réew bu Congo, njiitu réewum Guinée Bissau ak njiitu réewum Éthiopie. Sénégal, Vox Populi nee nañu fii ba 26 ci weeru mars mooy doon capitalu àdduna bi ci wàllum ndox. Ñi tumuranke am ndox dëgg ci réew mi, Le Quotidien nee nañu ñoo di waa kaw ga, ne am na lu ëpp 8 millions yi doomi aadama ci dëkki kaw yi ñoo xam ne ndox mu baax te doy dégg rek la ñu ci am. Direct News nañu ndox mi ak i jafe.
Jafe-jafeem ci réew mi yamu rekk ci dëkki kaw yi, ne kër gi yore wàllum ndox mi di Sen'Eau mooy problème national bi. Direct News nañu li ñëpp doon xaar ci Sen'Eau moo di bu ñëwee tàggale ñoog jafe-jafe ndox, waaye dafa far ñëw yokk joote ji. Ñàkkum ndox mi ñuy dund ci réew mi, facture ndox yu seer yi Sen'Eau di joxe ak perturbation yu rëy yam ci distribution yi, askan wi ñoo ngi koy jooy guddeeg bëccëg. Député yi ci Assemblée nationale it, heure bu ñuy wax ba yegg ci wàllum ndox, ci ŋàññi Sen'Eau ci la ñu dëkk. Màggalug Daaru Muxti gi woon bërki démbo Njaay, yéenekaay bi nee nañu ñàkkum ndox gu rëy la ñu fa dund. Ginnaaw ndox mi, nañuy wax ci courant bi. Ki jiite kër gi yore courant bi ci réew mi di Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Li sabab waxtaan yi moo di bëgg a xam ndax xeex bi Russie nekk ak Ukraine mën naa juri conséquence ci courant bi réew mi am déet. Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, mi ngi dalal xel yi ci wàllu woowe. Nee na waa L'Observateur jël nañu ay matuwaay yu wow koŋ, di ay mesures conservatoires yu ñu jaare ci ak vigilance ci stock yu Senelec yi, boole ci kit di jëfandikoo ci anam wi gën lii di énergie renouvelable ak it fexe ba maîtriser njëgu courant bi. Comme réew mi, L'info mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne waa FMI di Fonds monétaire international rafetlu nañu ni muy doxee ci réew mi, waaye nag ñoo ngi dànkaafu kilifa yi réew mi ci anam yu bari. Mutuelle de santé des agents de l'État, Libération nee nañu ak noos ak gundaandaat akuk ndaataatalax gu rëy moo fa am. Ubbil yéenekaay bi. Ci diggante 2018 ba 2020, journal bi nee nañu génne nañu fa 780 millions 261 mille 413 yoo xam ne kenn xamul fan la ñu ko dugal. Gis nañu fay ñetti prestataires yoo xam ne ci diirub 4 ati lëm, marché bu am ci mutuelle ba ñoo koy gagné. 121 millions 600 mille yu ñu ne def nañu ko ci ay mission te kenn mus a gis fenn benn ordre de mission. Li gën a dee nag, li be nee nañu mooy 33 millions 160 mille yu ñu fay ci ay facture proforma. Jàppante bi soldaar yi Sénégal yi nekkee ca Casamance ak fippi MFDC yi, tongal leen, sonal leen, fitnaal leen 10 fan yàlla boobaak léegi. Réew mi quotidien nee nañu bilan ba ca tukkee, maanaam la mu juróogum, tiis na tatar. Lise ko ne ko rawatina ci askan wi, tàmbali nañu ko yëg bu baax a baax, ne lu mu gàtt-gàtt ñoo ngi wax 6000 doomi aadama yu dawee Casamance làqu ji Gambie. Te yéenekaay bi nee nañu waa Croix-Rouge nee nañ ñoo ngi ragal yëfi romb foofu. Feneen fu ñu xëy gis la xew ca Casamance moo de ci journal La Tribune. Nee nañu fipp yi ñoo ngi ci guuta jamono ji, ndax soldaar yi dañu leen a wër ndomba. Ki yoon wër ndomba ba koy bëgg a ndengeeñ, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo di Boy Djiné, ne lu jëm ci réquisitoire définitif bu parquet bi am na yeneen juróom-ñaari mbir mu di li ñu tuddee ci wàllu yoon vol aggravé yu ñëw gàlle ci ndoddam, ba tax na procureur de la République bi di sàkku ñu yóbbu ko ci chambre criminelle bu Ndakaaru. Ndakaaru ak li ko wër, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne dund nañu fi week-end bu macabre, ay doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci anam wu yéeme. Bokk na ci benn borom kër bu pandar boppam ca Bambey, benn étudiant bu pandar boppam ca Pikine. Étudiant boobee pandar boppam ci Pikine, Les Échos indi nañu ci ay leeral yu gën a yaatu. Mi ngi ñuy wax ne ca Pikine Icotaf fa la xewe. Ki def loole ab étudiant la bu nekk ci Université virtuelle du Sénégal. Bi mu pandaree boppam xaru, la ko tax a xaru baayam bi ko jur la ko jéeñ. Moom étudiant bi toll ci 25 at. Les Échos ne nañu laata muy xaru dafa publier ci statut WhatsApp am ne sama dund gi yépp li ma ciy réccu mooy li ma juddu.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ginnaaw benn waxtu tegalee 34 simili, xibaar yi jeex na. Jaajëfal El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci coordination bi, Alioune Ba ci technique bi digital, Maysa Mbaye, Pape Oumar Diaw nekkoon ci régie d'antenne bi, production Abdou Thiam ak Ibou Ndour.